خدت في كل شيء نفع ذي كرم يا نافعا لسوي الإيمان يا الله. نورت يا نور كل شافيا أبدا، كفيتني سلم الأشياء يا الله. قد قلت لي منك يا هادي هداية من قد ساب المصطفى المختار يا الله. أنت البديع الذي بانت بدائعه، قلت البدائع لي بالأجر يا الله. قد قلت لي منك يا هادي هداية من قد سعب المصطفى المختار يا الله. أنت البديع الذي بانت بدائعه، خط البدائع لي بالأجر يا الله. ليس في عمري يا باخي بخير رضان، ولتبخني بكتاب الله يا الله. لي خدت جملة ما اخترت من منن وراثة وارث الأموات يا الله. أنت الرشيد الذي قد قدت لي رصدا.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, famille Thiamène, ndongali Balla Thiam leen di leen ziar, di joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax, leen jaajëfal, leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye di sant mboolem famille Thiamène bi yëpp ak seen taxawaay bi nga xamante moom lañ am saa su nekk. Kaddu yi tey li ko waral nag mooy santaat Yàlla bu baax rek, ndax ki ñuy waral tey mbaboor mooy Mame Massamba Thiam. Te famille Mame Massamba Thiam taxaw ci anam boo xamante ne ci taxawaayu mbokk ak diine ak lislaam. Te waxeente na lislaam bi boppam buñ ko dee wax, mën na ne mën naa soqi ko ci kër Mame Massamba Thiam, ndax kenn ci sunu maam di Maam Iyane Thiam wax na ne fii ci Afrique de sowu jant, Mame Massamba Thiam ak waajuram ñoo fi indi li nga xam si diine ji ak xam-xam bi. Mame Massamba Thiam nag, buñ ko bëggee na xamle tey, dañuy xamle wax na ne moom ku ñuy wax Aliou Thiam mooy waajuram. Aliou Thiam moom Mahmoudou Zami mooy waajuram. Mahmoudou Zami moom nag tamit nag wax na ne Saam la jógee, nga bokk ci sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon naar boo xam si naar la woon, nekkoon nit ku weex, waaye doon sarif xàqan, bokk ci sëti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo jóge woon Saam nag, ñëw fa ñuy wax dugg ci fii ci Afrique, jaar na fi nga wax Tchad, waaye ñëw fi nga xam mooy Mali, nekk fa ab diir ak i bokkam, waaye am fa njaboot maam Ousmane Thiam ak ku ñuy wax Usu ak ku ñuy wax Aliou Thiam. Aliou Thiam moom nag moo dugg ci fii ci réew mi ay jamono, yu am fi soxna suñu wax Baayo Silla, mu am fi njaboot it koo xamante ni ku ñuy wax Mame Massamba Thiam mi nga xam ne tey buñ ko tuddee mel na tudd nañ famille Thiam bi yëpp. Mame Massamba Thiam amoon na ñenn ci ay rakk ñu mbokkaloon nday, ndax Baayo Silla moo doon waajuram, mu bokk ci Bakary ak ku ñuy wax Balla Bayo ak Takku Bayo ak Antumaan Bayo ak Kumba Thiam. Tàkku moom it wax nañ ne boo ko toppee càllalam da nga dikk ci ku mel ne Cheikh Saliou Mbacké, bokk na ci ay moom. Kon bu bëggee xam ne Mame Massamba Thiam, il faut que ñoo xam ne ki nga xamante ne si mooy Maam Massamba Thiam mooy waajuram. Maam Aliou Thiam moom nag nekkoon ko am xam-xam, nekkoon wàlliyu kaamil, macha Allah, ndaxte nekkoon na koo xamante ni foo mu nekkoon doon liggéey, dañ fa jaamu Yàlla, dafa jàngale. Nekk na koo xamante ni moom Maam Massamba Thiam, moom Maam Aliou Thiam yoroon fa daara ju rëy. Bokk na ci ñi ko fekk ci woon foofu di Maam Maaram Mbàkke, dégg ko dem fa di jàng ji ak yeneen kilifa, Maam Lamin Sarr ak ñeneen ñu bari ñoo xamante ni maam laykan ci siin laykan ñoo ñëpp taxaw foofu doon jàng, wut jàng ak jàngale. Mu amoon nag njaboot Maam Aliou Thiam, niñ ko waxe woon, muy ku ñu wax Ousmane, mooy ku ñu wax Maam Massamba Thiam ak ku ñuy wax Bakary ak Balla Bayo. Maam Massamba Thiam nag nekkoon fi doon yoroon daara ji, ndax jamono bi muy ñëw Kajoor, bi muy ñëw Jolof, ci Mbàkke Jolof, dafa fekk ne maa góor gi nekk na mag, waaye terewul mu yor daara ji mel ne góor gi moo ko yor. Dara li nga xamante ne si mooy amu rëq-rëq amu ci. Mame Massamba Thiam def ci li nga xam si mooy warteefam saa su nekk, taxaw ci njaboot gi, taxaw ci taalibe yi. Góor gi mag jàpp ko ak mun dañuy wax naa mag doy na ak wéradi ak wéradi yaram. Waaye bi nga xamante ne góor gi jógeen fi, Mame Massamba Thiam dafa woote War na xamal njaboot gi ak taalibe yi na leen góor gaa ngi nii, képp koo xam te góor gi moo la fi indi woon, góor gi moom jóge na fi, waaye képp koo xam xam-xam moo la fi indi woon ak jàng ak jàngale day moom am na fi. Bokk na ci Maam Maaram Mbàkke, bokk na ci ne man day li mu fi indi woon moo fi jële mooy barke, ndax barke la fi sàkku si woon. Maam Masamba Thiam, Maam Maaram Mbàkke nekk na fa ab diir nga xam ne nekk na fa mat 20 at, ñu ne 21 at yoo xam si ci waayu Maam Masamba Thiam la nekkoon. Maam Masamba Thiam moo nekkoon sëriñam, ndax Ceerno la ko wax, Ceerno ci pël nag mooy sëriñ. Maam Masamba Thiam téye ko fa, mu nekk ci daara jooju doon liggéey di jaamu Yàlla, di liggéey di jaamu Yàlla ba benn bis, xam naa ni ñu ko tënke woon sax, Maam Masamba Thiam aw jënam rës ci timis gi, fekk timis gi xaw a maase. Maam Masamba Thiam yëg ko, daal di woo maaram, naka maaram day sama jënu lool bi dafa mel ne dafa rës, waaye li ma bëgg a xam ne mooy bu subaa dama bëgg nga wutal ma beneen jën remplacé ma. Bi ko maam maaram yëgee, xam ne bu xamee ne moom mi ngi wuti jën ci guddi gi du sotti, waaye mu dugg ci ron lal bi, téye tuurub lal bi, jël jën wi yóbbante ko, dugg ci biir ron lal gi, téye tuuru bi, def ko noonu ba bët set. Bi nga xamee ne Maam Masamba Thiam jugaat na ci fajar gi julli ji ba ñëw, Maam Maaram Mbàkke jugaat ci fajar gi dem daggi jën, gasaat pax ma, daal di defaraat jën wa, daal di dikk. Bi mu dikkee nag daal di koy maasala gas. Bi mu dikkee maam Masamba Thiam julli ji ba ñëw daal di dikk. Bi mu dikkee nag xool lal bi, daal di sukk ci, mu bàyyi xel ne man de sama jënu lal bi dafa mel ne dafa rësoon, te man bii yëguma benn nox nox ci lal bi, lan moo ko waral? Daal di xool gis ñu defar jën wi, mu daal di woo maaram naka maaram da ngaa defar jën we? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kañ nga ko defar? Mu ne ko ci fajar. Mu ne ko man de dama ci tëdd ci guddi gi, waaye mel ne yëguma ne sax dafa rës, lu waral loolu? Mu ne ko man maa nekkoon ci biir téewoon kii bi. Mu ne ko maaram kon sa ginnaaw gi laa fanaan bi. Mu ne ko loolu la Yàlla dogal. Maam Maaram, Maam Masamba Thiam na ko nag maaram wàcc ka, li nga doon wut am nga ko, kaay. Ba tax na bi maaram di dem sax, Maam Masamba Thiam mi ngi naan képp koo xam te barke moo loon taxoon a jóg, da nga xam ne maaram yóbbaale na barke ba, maaram yóbbaale na barke, daal ne yabal ko mu daal di ñibbisi Bawol. Bi ñëwee nag maam maaram moom meññi daane ko kilifa gooy dégg fii nga xamante ne si tamit mooy ci Sénégal, kilifa diini goo fi dégg mën na ma ko ci Sénégal. Sëriñ Mbàkke Buso, maam Abdoulaye Niass mas na koo laaj na ko ndax sama maam jooju mën nga maa xamal ci moom dara? Mu ne ko sama maam daal xam naa ak lu mën di xew, taalu jàng boo fi dégg moo ko taal, wa ilaa kaka taal ci maanaam moo koy kaka jàng, moo ko jàngal, ku fi jàngale moo la jàngal, wala kala jàngal Maam Masamba Thiam moo la jàngal. Loolu nag doy na sëkk ci ne Maam Masamba Thiam it bokk ci maami Cheikh Omar Foutiyou Tall, ndax moom moo jur ku ñu wax Maam Masamba Thiam, moo jur ku ñu wax Ahmadou Mokhtar Thiam. Ahmadou Mokhtar Thiam ba tey moo jur Maam Maaram Mbàkke, ndax Ahmadou Mokhtar Thiam dafa xaritoo woon nag Maam Maaram Mbàkke, tuddee ko doom ñu ko dox Mbàkke Thiam. Maam Maaram Mbàkke moomu moo jur ki nga xamante ne si mooy Maaram Aysa Mbàkke, Aysa Mbàkke ak ku ñu wax Sama Mbàkke. Sama Mbàkke nag moo jur Xaali Inde, Xaali Inde moo jur Muxsin Iyaan Thiam. Buñ dëkkee tamit ci ki nga xamante ni mooy Maam Masamba Thiam fii ci famille Thiamène, li ci ëpp ci Tafsir Mokhtar mi nga xam te mooy taw Maam Masamba Thiam, moo jur ko Ousmane Thiam. Ousmane Thiam moo jur Mbay Thiam, Mbay Thiam jur Alsan Thiam. Alsan Thiam it fii yëpp mën naa ne boo fi dégg rek mooy seen maam, ndaxte ay njaboot dafa njaboote woon lool. Njabootam googu nag moo tasaaroo woon tey Bawol ak Saalum, Siin ak Saalum. Li nga xamante ne si ba tey ci njabootu Aliou Thiam, sëriñ Maam Balla Bayo, Balla Bayo la xam ne moo nekkoon caamin Bëkkëri, caamin Mbaxal Bëkkëri moo nekkoon caamin Bëkkëri. Waaye atumaan mi nga xam si tamit si doomi maam Aliou Thiam moo jëmoon ci côté li nga xamante si mooy Rasulullah. Sëñ ngeen bu ko defee ñu xam naa ne gàtt rek, comme waxtu wi jege na ci waxtu tukkusaan bi, ñu ngi waajal julli. Bu ko defee Maam Masamba Thiam moomu mu jural ko ñu wax Tafsir Mokhtar Thiam. Tafsir Mokhtar Thiam moo jural ku ñu wax Ousmane Ali ki Ousmane Mbay Thiam, Mbay Thiam Alsan Thiam. Alsan Thiam moo jur Mourou Habib Thiam, Mor Xawa Thiam ak sëñ Mor Degen Thiam. Sëñ Mor Degen Thiam moo jur ku ñu wax Adama Thiam. Adama Thiam mooy waajur Baay Tuba Thiam mi secrétaire général. Sëriñ Abibu Thiam moo jur Soxna Faati Thiam. Soxna Faati Thiam moo jur Baay Tuba Jaw. Baay Tuba Jaw moo jur Alhaaji Mustafa Jaw mi nga xam si mooy président de famille Thiamène. Nga xam ne kon daal ci gàttal Maam Masamba Thiam tamit mooy Sénégal, ndax moo njaboot li nga xamante ne si tamit Lépp lu wàllu diine, ndax ñaari njaboot lañu am, muy njabootu xol ak njabootu deret. Mu njaboot deret mooy ki nga sukk jur, njabootu xol mooy ki ngay jàngal yar ko. Kooku nag mooy Maam Masamba Thiam. Loolu amee nekk woon ci diine ji, loola noonu nekkoon ci islam bi. Wërit Sénégal gi yépp nag, ko fi taal jàng ba fi dégg ka fay waral taal ba rek ci daara nga jàng ci daara Maam Masamba Thiam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci kàddu gi seen mbokk Mbay Jaw, jàngkatu xasida Touba Cin Jaw. Ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare. Ñoo ngi fii tey Cin Jaw ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne moo am fii, te sëti Maam Masamba Thiam yi dajaloo fi ñoom ñëpp di fi fàttaliku Maam Masamba Thiam, di ko ñaanal. Tey dimanche 28 décembre, ngeen gis mbooloo mi noonu ni mu baree, ngeen xam ni Cin Jaw ñoo xewle, woote famille Massamba Thiam ñëw wuy si leen. Waaye tey mbokk yëpp ñëw nañ, fuñ mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñëw nañ. Touba, Ndar, Ndakaaru, ñoom ñëpp teew nañ. Kébémer, Njaxate, Daaru Musti, Bulkam, Tawféex, Gàdd Kebe, Nger Nger, ñoom ñëpp ñëw nañ wuy si waa Cin Jaw tey. Di waat santaat Yàlla bu baax ci bis bi, gannaaw bi nga xamee ni daaw bi ñu jógee Gàdd Kebe ñu wax ni waa Cin Jaw ñoo ko aaye. Yàlla suñ borom dogal boobu ba léegi ñu nit ñi ciy liggéey ba agsi fii tey. Ku fi ñëw rek di nga xam ni Cin Jaw dëkk bu ndaw la, waaye di nga xam ne itam Cin Jaw ay nit ñu am jom ñoo fi dëkk, waaye xale yoo xam ne itam yu gëm seen bopp ñoo fi dëkk. Ndax boo gisee bis bi ni mu ndawee nii rek nga xam ni, astaghfirullah, boo gisee dëkk bi ni mu ndawee nii rek nga xam ni dëkk bi ndaw na, waaye am jom moo tax ñu liggéey liggéey bu rëy bii ba macha Allah réussite bu yaatu bii am ci njiital sunu baay Serigne Abdou Lahad, Serigne Abdou Diaw, ñu koy wax Abdou Wahab Diaw, moom mi nga xam ne moom moo jiite famille bi fii ci Cin Jaw, ak Serigne Abdou Lahad Diaw moom mi nga xam si ne moom lañ ci àndaloon, ak ñi nga xam ne si ne ñooy xale yu góor yi Cin Jaw yëpp. Di wax ne waa Cin Jaw yëpp nag ànd nañ ñëw taxawul liggéey bi. Senis bi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak ñi nga xam si ne seen waajur yi dañoo dëkkoon ci dëkk bi wala seen maam yi dëkkoon fi, ñu nekk fu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñoom ñëpp ñëw nañ tey jàpp ci liggéey bi. Loolu moo waral tey liggéey bi macha Allah daal di mel noonu. Tax na daal ñi ngi am mbégte bu wax di wax autorité nag, maanaam Cin Jaw dëkk la boo xam ne dëkk bu am taarix la, dëkk la boo xam ne itam wax dëgg Yàlla autorité yi war nañ koo gestu bu baax, ndax mel na ni aw yoon war na fee am, lu demee ni ko courant ak yu baree baree bari, ndax dëkk la boom si ne mi ngi participer ci réew mi saa su ne. Élection bu jotee fii, boo ñëwee bu ñuy wate, ñëpp dañuy maase dem dugg ci oto yi dem wate ji ñëwaat. Lépp lu ñuy séddale, moo xam loo xam si ne commune da koo laaj wala état laaj ko, muy impôt lu mu ci mën doon, ñoom dañ koy def, li leen ci war a def lépp dañ koy def. Kon nag état bi ñu ngi leen di ñaan ñu gestuwaat dëkk bi bu baax, te xam ne dëkk bi dëkk bu ñu war a jàppale rek bii moo ci war a jiitu, ndax ñoom mësuñoo dem fenn di jooytu dara état wala dara. Kon nag état war na fàttaliku dëkk bi te xam ne dëkk bi dëkkub diine la, dëkkub lislaam la, dëkk la boo xam ne si ne ay gor ñoo fi dëkk, ay nit ñoo xam ne si ne nit ñu gëm seen bopp, nangoo liggéey. Foo dem ci réew mi nag seeni mbokk ña nga fa ak bitim réew. Kon nag loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp, di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di sant ak a gërëm waa Waarwi TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar baax. Kii ndongo la ñuy wax Abdou Lahad Diaw bu Touba Cin Diaw, moo leen di nuyu, di leen siyaar ci turu président bi nga xamee ni moo yore lépp ci lu jëm ci wàllu bis bi nga xamee ne moom lañ woote, muy ndajam famille Thiamène, waa sëti Maam Masamba Thiam. Te it Touba Cin Diaw aaye tey bis bi. Ñu di leen nuyu, di leen siyaar baax. Ñu yëkkati suñu kàddu ci turu président bi ak mboolem kilifa yi nga xamee ni ñoo nekk ci biir dëkk bi yëpp, ngir war a yëkkati suñuy kàddu ci li nga xamee ni moo jëm ci bis bi. Bis bi nag, wax dëgg Yàlla, bis boo nga xamee ne bu réussir la, bis la boo nga xamee ni bu dal xel la, waaye bis la boo nga xamee ni bu tawféex la, bis boo nga xamee ni lenn taxu koo jóg lu dul dox ak bokk ak wax ko ak sàkku ngërëmal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ngir yiw wa nga xamee ne moom la ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala digle ci koy dox ak mbokk ak ku koy jokk ak ku koy rafetal, ñu mën a dabu ngërëm loolee. Loola rek moo tax ñu woote bis bi. Bis bi nag, biñ ko wootee it, wax nañ maanaam te ku ko war a yëg, yëgal nañ ko ko fépp fu ñu war a dem, dem nañ fa, lépp lu ñu war a def, def nañ ko, ba nga xamee ne bis bi macha Allah taaru na lool, maanaam kawe na njortu, àgg na foo nga xamee ne sax fooge wuñ ko fa woon. Ci lépp nag, moo xam ci wàllu njàngum alquran, moo xam ci wàllu salaatu ala nabi, moo xam ci wàllu sikrula, moo xam ci wàllu bernde, wala lépp loo nga xamee ni jëm na ci wàllu dalal gan. Kon loolu mooy nekk li nga xamee ni foofu lañ doon xaar bis bi, te bis bi àgg na fa ba maanaam kawe na njortu. Kon nag loolu rek doy naa sant Yàlla, loolu rek doy naa sant Yàlla. Tey bokk yëpp wuyu si nañ, te bi ñu wuyu see ne xam nañ ñeen fekk si, ndax seeni bokk Maanaam képp ku wuy sa bokk fekk ko ci lu baax, fekk ko ci lu rafet, fekk ko ci jikko boo nga xamee ne jikko bu kawe la, fekk ko ci jikko boo nga xamee ne jikko bu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala gërëm la, boo nga xamee ne bu àggee nettali ko ña nga xamee ne ñoom la fa bàyyi, loolu dafa nekk loo nga xamee ne lu kawe njortu la. Kon daal ñi nga xamee ne ñoo dikk, ñoo jóg dikk fekk si seeni bokk, seen maanaam rusuñu, maanaam toroxuñ, amuñu gàcc ci lenn loo nga xamee ni jógoon nañ ngir maanaam ñëw fii ci dëkk bii di ci Thiine Diaw, ndax jële nañ fi loo nga xamee ne kawe na njort, jële nañ fi ngërëm. Waaye nag lépp nag ci suñ kàddu ñi ngi koy yëkkati ci kàddu kilifa gi nga xamee ne moo jiite dëkk bi di Serigne Abdou Wahab Diaw ak mboolem ñi nga xamee ne ñoo ànd ak moom. Man mii di rakkam di Abdou Lahad Diaw nga xamee ne man la dénk ay kàddoom, maa doon jéem a jël kàddu gi di ko yëkkati, waaye di sant it mbooloo mi nga fi xamee ne teew nañ fi, di sant bu baax a baax mboole mi nga xamee ne teew nañ fi, di leen gërëm, waaye di leen masawoo ci coono yi, ndax kenn ku ne xam na ni ay coono metti na ta biñ xëyee ba tey ñi ngi toggoo ak i coono, surtout ñi nga xamee ne suñuy dëkkandoo lañ, ñi nga xamee ne suñuy dëkkandoo la it, ñëpp biñ dikkee ñëpp dañoo booloo ànd, ñëpp jàppale ñu ci liggéey bi, ñëpp ñii ci waañ wa, ñii ci kër ya, ñii ci leneen ak leneen, nga xamee ne bis bi daal taaru na fi ñu toll ni, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Kon nag loolu rek doy naa sant Yàlla. Kon nag yëkkati nañ kàddu yi ci kaw sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Du puukarewu, du dara nag lu ñuy damoo lu dul ni sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek tax. Maanaam nag bis bi moom képp ko nga xamee ni maanaam woote na lu baax, il faut jàmbaar jooju nga xamee ni mbërum suñu borom la di iblis di saytaane, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala gemb ko tam bari doole lool, il faut mu dugal ci mu dugal ci loo nga xamee ni dana ko jéem a xajamal. Waaye liñ doon maanaam liñ doon ñaan ak liñ doon sàkku ak liñ doon wut ngërëm yëpp, maanaam mbooloo mi maase nañ ci d'accord ni wax dëgg Yàlla bis bi taaru na, macha Allah, mel na nañ ko bëggee. Kon nag loolu rek doy naa sant Yàlla. Kon ñi ngi sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu baax a baax a baax ci ndam li nga xamee ni may nañu ko tey ci fii di dëkku Thiine Diaw. Kon ñi ngi wàcc foofu kàddu yi di ñaanal mbokk yi, di ñaanal mbokk yi nga xamee ni jóge nañ fa sore ak fépp fu man di bàyyi ko ci gox yi yëpp, yal na Yàlla suñu borom subhanahu wa taala delloo leen ak jàmm, ñu fekk fa jàmm. Te it Yàlla suñu borom saxal suñu diggante bi ci lépp loo nga xamee ni ci dox lu baax la ak lu koy yokk ak luy rafetal ak mbokk. Te mbër moom yi di seytaan, yal na Yàlla suñu borom subhanahu wa taala fegal ñu ko ba duñu mënal dara. Kon daal mbooloo mi ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bokk ak moom lu dul ne mën naa am réew ma wala ngeen bokk pas-pas, kooku sa mbokk lay doon. Waaye bu ngeen xamee la ngeen bokk rek wala mu ngeen bokk deret, xamal na sa bopp. Kon suñu bopp yépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Bis bi nag dayo gi ma amee jéggi na dayo lool, ndax day mel ne koo xool sax kanamam day belli, ndax day mel ne bis bi benn bis lay doon ci at mi, buñ ko amaatee déwén lay doon. Saa bu ñu dajee mu toll nii rek xamal ne dafa ñëwaat. Yal nañ ko fekkee at yu bari di jaay Seydi Wujud. Kon nag ñu ngi ci def soññe boo xam ne ñin ci war a soññe leen ci soññ muy sunu classe bi, ndax ñenn ñi waruñ leen a soññ, dañ leen di fàttali rek. Am na ñu fi jiitu ñu ko tudd, waaye mën naa am dañ koo cof rek. Waaye fi ñuy jëmale ñun sunu soññee mooy ci wàllug ñun ndaw ñi ak liggéey bi. Mag ñi macha Allah, mbir mu mel nii ku la ko taxawalal ànd koog yow ba nga toll fii mu toll, ñoom fi nu toll ci at ak jamono ni mu xate, te saa bu ñu wootee mën nañ ne ñoo fay ëpp. Ba ci réunion bi passé rek dama ko wax sëñ Xaarim Jaax mi ma àndoon ne ko ah réunion bi de li muy bari bari ay nit ñëpp ay mag lañ, ñi fi nekk ay ndaw tuuti lañ. Ñun nag ci wàllu Touba loolu problème la bu rëy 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 la fa. Day mel ne ndaw ñi dañ caa xaw a néew lool lool lool, te yaakaar day am bu nu taxawalee mbir ndaw ña bari ca lool, suñu wootee ñu wuy si, suñu laajee ñu joxe, yaakaar da cay bari lool. Waaye mën na caa néew nag suñu wootee ay magi kese nga gis leen, nga gis ca tuuti ay ndaw, loolu man yaakaar mën na caa xaw wàññi ko tuuti. Loolu nag moo sabab ñu bëgg ndaw ñi ñu amaat beneen pas-pas bu nu ameewaat, ndax lii dañ koo taxawal mu di mbooloo. Bi ñu ko taxawalee ba pare nag mbooloo la tudd, ñu ngi dox di ñëw, waaye mbooloo mi buñ laajee kañ la sosu ñu ne ba léegi mat na 21 at, wax nañ ko fi léegi. Ñu ne seen mbooloo mi luy jubluwaay bi, ñu ne dañoo bëgg a dajale bokk gi.
Mbokk gan la, ñu ne mbokk Mame Massamba Thiam, ñu ne Mame Massamba Thiam mooy kan? Ñaare saa ko tuddee da ngay dégg, saa boo ko tuddee ñu ne la jàngal na diw ak diw, te ñoo ñuy tudd ay kilifa la, te mën na ne sax fii ci gox bi di Sénégal taalu jàng boo fa gis ka ko taal moom la, wala ka ko taal ka ko taal moom la. Kon nag war na suñ ko simbalee bis lu mel ne daara, war nañ cee mën a defaat yitte bu baax a baax a baax a baax. Na xam am na, waaye nag ñu gën cee yokk yitte ji bu baax. Ci loolu nag leen bëgg ñu gën cee yokkaat Pastef bu baax, ndax woote yi ñuy woote ngay gis réunion ku mel ne lu mel ne 10 nit daje fa wala juróom-ñetti nit mu néew lool, lii lépp moo ko waral. Fala ni nosee, fala ni noccee. Kon war nañ saa bu nu wootee ñu baree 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 bare ci ndaw ñi man faa teew, wala buñ teewuleen ndax xatul jamono ñuy mën di yëglu, ndax am na place buñ tijji ngir ñu mën fa di yëgloo, muy groupe WhatsApp bi am na ci. Waaye dañuy gis ne léeg-léeg dafay xaw a néew lool ci bu nu wootee, te loolu mën naa am nit ñi ñu am ci ñoo xam ne danañ xaw a am ñàkk yaakaar tuuti. Ku mel ne El Hadj Baye Moustapha Diaw mii ak ñeneen mag ñi fi nekk, boo leen xoolee da ngay xam ne ñii di woote chaque jour ñu lay wuy si, buñ ko dee def it diis na ci ñoom, métti na lool. Kon nag ci ndaw ñi la gën a mën a jekk lool. Kon ñu ngi ciy soññewaat bu baax. Buñ ko defee nag ñu xam ne kon bokk gi la ca ëpp solo mooy ñu booloo ne doon benn. Man na nuy woote ndaje, ñuy ñëw di daje chaque jour, di dajale xaalis, bu ñëwee feetoo ko dem. Waaye la ëpp solo mooy bu nekkee bokk ba pare, ñu bokk gi nag wàcc ba ci biir xol yi, bu feeñee ci kanam yi nag wàcc ba ci biir xol yi, mu ñu nekk benn. Ndax ay bokk wuru ñuy réeroo, danoo war fu nu xàccandoo di dóorandoo. Loolu mooy mën a tax mbokk gi résultat biñ ciy wut ñu mën ko ci am. Waaye bari na mbooloo yu bari yu mën a ànd dajale nekk mbooloo mu bari te mënuñoo tabax dara, ndax dañoo bennoo wut. Kon nag buñ mbooloo ba pare nan bennoo, di def tamit li ñuy def lu nekk ñu def ko ngir Yàlla, te Yàlla rek tax. Loolu mooy lépp looy def nga def ko te Yàlla rek tax. Kon loolu buñ jógee ci loolu dañuy wax ne kon xam naa dañ koy tënk rek. Li tax ñu koy mën a may nag mooy kenn ku nekk kilifa fa nga doon kilifa, muy sa kër, muy fa nga nekk, nga mën leen a tenir nag discours boo xam ne dana tax nag lii ñu mën cee jaay bu baax. Ndax loo xam ne soxla nañ ko nag, soxla nañ ko lool lool lool, soxla nañ ko. Kon borom kër yi nañ ñu dimbali ci seen kër yi, ñi nga xam ne ay kilifa lañ fen nekk ñen jaboote, ñu dimbali ñu ca tenir ñu fa discours boo xam ne danañ leen mën a convaincre ba lii ñu bëgg ni ñu mën cee tàbbi. Loolu soxla nañ ko lool, ndax damaa yaakaar ni lii kat mag ñii du yàgg dara ci sunuy loxo lay mujj. Kon nan ko programme bu baax te fexe ñun nag nun koy programme mooy ñun xale yi tamit ñu xam ne lii ñun rek ci sunuy loxo lay mujj. Waaye bu fekkee ne mag ñi ñooñu ko tabaxalal, igsil ñu ko ba mu egsi fii, ñu ne war nañ koo mën a jël maam awu leen ci yooyu yëpp. Ñu fi nekk nag ñaanal leen fi ñu yàgg te wér, di ñu dolli xel, di ñu ñaanal. Waaye nag li aju ci finance beeg dox beeg dikki beeg yooyu yëpp nag, ñu téye ko nag te téye leen ko te xam ne nag ñooñu ko indi ba fii. Kon loolu nag buñ ko defee mooy ak sant Yàlla. Suñu borom bu la defalee xéewal da nga koy sant. Xéewal gi nag mun la weesu lii nga xam ne ñun mënuluñ ko woon suñu bopp, ñu dawalal ñu ko ba mu egsi fii. Lan ciy sant Yàlla mooy ñu téye ko ñoom it te xam ne danga mu bañ a laal suuf. Xam ne Mame Massamba Samb, Mame Massamba Thiam ñu ngi koy tudd bari na lool, waaye nag nan fexe ñun itam nag fu mu tegoon tànkam ñu jiim ko fa mépp, buñ fa mënta eggit danañ yokk ak njàmbaarte ba nga xam ne yoon wi dana sori lool. Loolu daal lan amoon ci loo xam ne danañ ko indi, mu di kàddu yoo xam ne ñu ngi jégalu nag ci waxin wu nga xam ne xaw naa dëng lool, ñu ngi ciy tuub bu baax, di ziyaara bu baax a baax it bokk yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk nag, di sunu soppe bu baax suñ Njenn Caam mii ak suñu Oustaz Gañi, ñu ngi koy nuyu baax ak suñu taala ak mboolem ñi nga xam ne jël nañ fi kaddu ak ñi nga xam ne jëlagul kaddu, di ziyaara dëkk bi bu baax nag, te xam ne suñu dëkku maam la, waaye tey jii nag la Yàlla dogal nag ñu doog fee agsi. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan suñu borom def ñu fekk at yu baree baree bari te kenn bañ a manqué. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din.
Ñu dollee teewlu.
Nan doole teewlu imam, bismillah.
Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ngi nuyu famille Mame Massamba Thiam ak nu si waay bokke, lay nuyu di la ziyaar, di jox ñépp seeni wàccuwaay yi nga xam ni moom la leen seen borom jox ci bis bi. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Diaw mi borom dëkk bi, waaye tamit sunu mag Sëriñ Moustapha Diaw mi nekk njiitu mbooloo mi. Bu ko defee nuyoo bi rogalaat ba àgg ci famille bi ñépp, di am kontaan ak mbégte. Wasallam dellu fiddali ko, nga xam ne suñ kilifa yi jëkk a jël kàddu, sunu nijaay Ganji Caam wax na ci wax ju am solo, Oustaz Talla, waaye ak sunu soppe, sunu xarit imam Njenne Caam. Fa tabaarakallaahu, man damay bëgg sax sunu 3 minute ak 4 yu ñuy wax, nun ñëpp ñu takku ko jox ko ko mu wax waxaaleel ñëpp. Boobaat dafay daal di doy, ndax ñun ñuy wax ñëpp cant ak ngërëm rek la ñuy wax. Kenn mën naa santaaleel ñëpp. 100 nit buñ bokkee oto, ñëpp di sëfoor it, kenn rek mooy dawal, te bu dawalee yóbbu ñëpp. Kon bu kenn jëloon kàddu def cant ci gone yëpp wala ci mag ñëpp, dafay doy ñëpp. Bu ko defee ñuy gañe temps bi, teel a mën a yeweekuwaat, ñi dëkk fu sori mën a àgg, sa jafe-jafe du am. Ndax yoon wu ay jigéen ak i ndaw bari di dox ci jant da say gën. Bu ko defee loolu nu koy bàyyi xel. Di kontaan bu baax nag ci yiw yi, ndax jokk mbokk dafa nekk loo xam ni lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni sillu arhamakum walaw bi salaam. Nee na jokk leen seen mbokk, donte nuyoo la. Boo dajee sa mbokk nga nuyu ko nuyu boo xam ni nuyu bu rafet lay doon, ubbi sa kanam, bégal ko. Yonent bi ni donte nuyoo la, na nga ci jokk sa mbokk. Kon xam nga ni jokk mbokk am na solo, am solo boo xam ni kenn mënu koo takk. Yonent bi dellu waxaat ni jokk mbokk bokk na ci li nga xamante ni ay yiwam wala martabaam fii ci àdduna, ki nga xam ni da koy def, Yàlla day guddal aw fanam. Képp ki jokk mbokk, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla day guddal aw fanam. Nee na yawmal qiyaam buñ fa àggeet, njariñul jokk mbokk, nee na danga texe ci diggu aljana, waaye ci mucc ci dem safara. Kon jokk mbokk lu am solo la. Mu dellu waxaat ni dog ak mbokk muy sofaanu jokk mbokk, sofaanu jokk mbokk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day màbb yoon wi nga xam ni ci la nit ki war a jaar pour dem aljana. Kon jokk mbokk nanu ko fonk, lii nu am nan ko jàppee jamaa, ndax ka defe naa ni famille Mame Massamba Thiam, bu dee ñun xam nañ ko, dafa mel ni rek ndaw loo xam ni dafa far donji jamaa, ray ray ja, xuy xuy ja rek la say xam, waaye valeur ba dëgg du ko xam. Kon nag ñun ñëpp nan delluwaat di gën a gëstu, ni ko sëñ Balla di defee, sëñ Balla Thiam, di gën a gëstu ba xam Mame Massamba Thiam moom mooy kan, ñi sosoo si Mame Massamba Thiam ñoom ñooy kan. Bu ko defee loolu, bu ko defee rek ñun dinañ xam ñun ñooy kan. Waaw, sa xam nag ki nga doon day tax nga xam sa boroom. Waaw, man xarafa nafsahu xarafa rabbahu, ko xam sa bopp di nga xam sa boroom. Kon nu góorgóorlu li nu am, nu fonk ko. Si wàllu daara jeet nu gën si góorgóorlu. Waaye sama gis-gis man, nuy bañ yor nan plan na nekk ba mu mel ni plan bi mel. Buñ àggee ci toll fu nu mën a jàngalee, na ni jàngale, continuer sunu liggéey, ndax liggéey bi moom du jeex fii ak ni ngi fi bëgg a def. Bis bu melee nun mën a jàngalee, nu bañ a xaar dara, commencé ña fa nekk man si jàng.
Si nin mën a doxale ba jàng am, nu commencé continuer si loolu. Kon ni ngi jégglu kàddu yu bari, ñu ngi jóge Nger Nger, tudd Moussa Nger, ànd ak sama mag soxna Nday Nger ak sunu doomu ndijaay, sunu sang Soxna Caam. Ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Waaye tamit sunu mag Ali Nger dafa génn, waaye mi ngi yóbbante nuyoo, yónnee na tamit li nga xam ne moo ko war ci bis bi. Ñu ngi koy ñaanal tawfiq, yal na bur Yàlla defal ko ko moom it. Ni kontaan bu baax daal, di soññee nu gën a góorgóorlu, surtout ndaw ñi, ni ko ñu bari di waxee, surtout ndaw ñi, nu gën a góorgóorlu. Ndax mag bu jëmbatee garab ba yow ndaw nga ñëw, garab ga boo toogee mu keral la, boo xiifee wett sa meññet ma lekk. Ah, kon war ngaa góorgóorlu si garab googu, nga continuer di ko suuxat mu gën a dund. Te foofu la mag ñi toll ak ñun. Kon ni ngi jégglu ñëpp, di balu àq ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay. Ñu ngi nuyoo ci turu monsieur le maire de la commune, Abdoul Aziz Fall. Amoon yéene yi teew fi lool, waaye nag fin d'année bi ak xat-xati jamono ji moo tax mu ne nañu fi yabal man Cheikh Diop, d'abord di ku dëkk ci di seen doom, di doomi Sidi Diop Njataar, di seen mbokkum taalibe, ñu tudde ma Serigne Mbacke Diop Kalsane. Kon jataay bi man buñ ma fi yónnee, yóbbante naa fi sama bopp. Maa ngi ànd ak Maxa Babou, technicien hydraulique nekk ci SDER, muy Sénégalaise des eaux rurales, mu ngi nii ci sama ginnaaw. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di jégalu ci ñun ñu ñàkk solo ñi di yëkkati ay kàddu ci kanamu kilifa yu toll nii, waaye nag dara waralu ko lu dul ki ñu yónni te war ñu yebal ñu teew fi, teewal ko fi, teewal fii képp koo xam ne waroon nga teew te bokk ci commune bi.
Wàññi leen kàddu yi, wàññi leen kàddu yi tuuti.
Rawatina le conseil municipal. Man Cheikh Diop maa ñëw teewal leen fi, ànd ak Maxa Babou bi ma leen présenté léegi. Man maay le directeur administratif et financier au niveau de la mairie de Thiolom, waaye nag di doomi Thiène Diop. Tànk yi li ko waral mooy ñëw bokk ak yéen bis bu màgg bi. Man de bi ma ñëwee, wax dëgg Yàlla, am naa lu ma bett, ndax réussite bi leer na ma ni y a une très grande organisation derrière. Ñi nga xam ne nii ñoo ko organisé jar nañoo delloo njukkal, waaye di leen soññaat ci bu beneen yoonee bu nu ci Yàlla yóbbu waate, organisation bi mën naa gën a ñoŋ, parce que lii kilifa yi état yi war nañ ko yëg, xam ne mbooloo mu mel nii dina fi daje, faggu waay yañ ci war a faggu, ñu faggu ko ci balaa ngeen ñëw. Loolu tamit ñu ngi leen ci soññ ba bu ëllëgee, bu ñu Yàlla mayee ñu fiy dajewaat, ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci état bi, muy le sous-préfet, la gendarmerie, tout le monde xam ne fépp fu mbooloo daje war nañ fa nekk fa assurer leen seen sécurité ak yu mel noonu, te ñun la war. Ñu ngi leen ci soññi ba bu beneen yoonee ñu def ko. Beneen bi ci des, en général am na tànk yoo xam ne foo ko teew rek dañuy jàpp ne politique ngay dox. Ñun day politique yëkkatiwuñu, parce que nekkuñu ci temps politique. Xanaa li ñu yëkkati kay mooy ñëw bokk ci ak yéen seen bis bu tedd bi, di leen feddaliwaat tamit suñu engagement. Engagement bi paasewul ñun ba soxla jotee ñun ñëwoon ñoo yëkkati suñu loxo ne fal leen, bu ngeen ñu falee dinañ def nangam, dinañ def nangam, dinañ def nangam. Engagement yooyu lañ ñëw feddaliwaat. Man Cheikh personnellement dañ ma féetali cin, bañ nañ ko ba campagne électorale maa fi ñëw man kese. Ma di leen xamal ne cër boobee ngeen amoon ci man, bu yokkuwul dara du ci wàññi. Cër ba ngeen am ca mairie ba it, na ko ñëpp amee, bu yokkuwul dara du fa wàññeeku. Bu kenn xeeb sa bopp ci askan wi, ñëpp a fi tolloo. Bu dee soxla, sol leen seen dàll ngeen ñëw. Lu ngeen soxla ngeen wax ko, buñ ko mënee ñu faj ko, buñ ko mënul ñu ànd ak yéen wuti ko ba buñ ko mënee faj ñu saafara. Bu fekkente ne lottu ngeen ci déplacé wu ñëw, woote leen téléphone. Sama numéro téléphone yaakaar naa gone gi gën a dëkk, gi gën a tuuti ci dëkk bi xam na du fay bu dégg bëccëg. Su ngeen amee crédit woote leen.
Su ngeen amul crédit, bippe leen nu ñu amee crédit, dinañ leen woo. Su ko jaree, woo leen ñu fekk si leen ba fi ngeen nekk, ngeen wax ñu seen soxla, ñu jéem ko saafara. Newuñu nag mën nañ koo saafara à 100%, waaye lépp loo xamante ne nii suñu mën-mën àgg na ci, dinañ ko def. Kàddu yooyu de mooy engagement yi nga xamante ne nii maire yónni woon na ma ko ne naa leen ko jottali, di leen wax ne muy guddi muy bëccëg, suba ak ngoon, ñu ngi ci seen ay disponibilité, parce que à partir du président de la République ba ki gën a suufe ci état, te ñun démembrement de l'état la, ñu leen di fàttali ne yéena leen moom, fa ñu nekk yéena leen fa teg. Bu ngeen ñëwee am ngeen droit sax ne nu chaise nooy yi ngeen di dox, wàcc leen ko, dox ci karo yi liggéeyal ñu, parce que seen xaalis lañ ñuy faye, muy fukk muy juróom, sunu ñaq lañ leen di jaay. Kon maa ngi leen di soññaat ci seen ay àq ak seen ay wareef, ngeen di ñëw di ko jël. Seen ay surga dong lañu, duñu ay kilifa, duñu ay chef, duñu ay patron. Seen ay surga lañu, yéen jël di ñu liggéeyloo, di ñu fay weeru dee. Bu li ngeen ñu fay bu ñu jaral loolu, dañuy dem seeti leneen. Kàddu yooyu mooy yóbbante bi. Sama kàddu yi bopp nag, man Cheikh, di doomi Njataar, di ku dëkk ci di fi mbokkum taalibe, maa ngi leen di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax a baax. Samay papa yi fi nekk, samay nijaay, samay mag kese ñoo fi nekk. Yàlla dogal na ñi nga xamante ni dëkk nañ ci dëkk bi nekk, seq na ma ak ñoom kóllëre, seq na ma ak ñoom jàmm. Ñeen ñii ci des nag xam ne yéen a fi dëkk te nekku leen fi, parce que tey jataay bi yaakaar naa ne ku fi toog rek, boo fi nekk, boo fi dëkkul it, boo fi nekkul it, fi nga dëkk. Kon Ciin moo daje tey. Maa ngi leen di sàkku seen ñaan, waaye nag di soññu xale yi, parce que lii nii xëy na ñi ko def tudd nañ seen bopp ay xale, parce que leer na ma ni du paa yi ak maire yi ñoo ko initié, am na ay jeunes yu ko initié. Waaye nag ñu xam ne fii ñu nekk, muy àdduna bi, ñett rek ñoo ko séq, muy doomu aadama yi, muy mala yi, muy environnement bi. Kenn du fi dem sa morom des. Kon fii ñu nekk nii, suñuy maam ñoo ñu ko téye leen bañ fekk ko fi, waaye nag nañu xam ne suñuy sët ñoo ñu ko dénk, te dañ leen ko war a téye ba mu ñoŋ ba ñëw fekkaat ko fi. Kon gone yi, jamono yàqu na trop. Bis bu nekk nga dégg loo xam ne mosoo koo dégg, waaye nag li nga dégg mu bees lépp dara baaxu ci, li xew dara baaxu ci, li baax ba mu xewee yàgg na, ñun ñëpp xam nañu. Kon ñu moytu topp jamono. Mënuñu jaar fenn, jaar fenn, jaar fenn ba duñu ay africain, duñu ay sénégalais, duñu ay kajoor kajoor dëkk fii ci àll bi. Ak lu ñu tukki tukki, nañu moytu ab ay jikko, parce que ñu bëree bëri yaa ngi koy dégg ci jamono ji, ab ay jikko moo ñu ko yóbbee, namp ñu ko, yaruñu ñu ci wàllu yan moo ñu ko yóbbee. Kon gone yi, garab gi nga xam ne nii mag ñi ñoo ko jëmbatoon ba teg ko ci suñu ay loxo, ba tey ñu mën a organiser lu toll nii, ngalawaay bu ñu ko mujjee mu réer, bu ñu ko xajamal. Parce que tamit yaakaar naa ni tey maam mi ñu dajale fii ba keroog ñuy àgg ci ki ci gën di gone, boo leen dee lim da nga ne diw, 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 waaye kenn rusu ci taxaw fenn ne di way sama maam wala di way sama baay wala di way sama nijaay. Loolu nag bor la bu ñu leb te dañ ko amee suñu ay doom. Ñu ngi wàccee foofu kàddu yi, di jéggalu bu baax a baax a baax, di leen wax ne kenn rek ku ñëw bokk ci yéen di Cheikh Diop dëkk Ndiatar. Ñu yónni woon ko, monsieur le maire yónni woon ko en tant que premier magistrat de la commune de Thiolom pour mu ñëw teewal leen ci jataay bii, bokk koog yéen, di ñaan yiw wi nga xamante ne nii suñu borom wàcce na ko fi, yàlla na ko tasaare ci askan wépp. Nëga ni déwén yàlla nañ fi toogaat di ko defaat te kenn bañ a manqué. Te réussite bi nga xam ne nii am na ren, man vraiment am naa lu mu bett. Bi ma ñëwee ci jataay bi am naa lu ma bett. Je sais que y a une très grande organisation derrière cette réussite, mais maa ngi leen di ñaan beneen yoon réussite organisation bi ñu gën ko teel a tàmbali, impliqué ci ñi nga xamante ni ñooy les autorités locales ak les autorités administratives, parce que seen wàll ngi ci, am nañ ci aw sas, bien que lii réussite la, mais bu ëllëgee yaakaar naa ne ñoom it suñ ci bayee seen aw waar dina gën a sell. Ñu ngi wàccee foofu kàddu yi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo ba gën a sell, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi boroom dëkk bi, di ci teg imam bi, waaye di ci teg mboolem kilifa yi toog. Mu mel ni kàddu yi du mën a gudd ndax day kàddu yi ndigal rek, waaye sax li fi ñuy wax jàll waxoon rek doy na sëkk, wax dëgg Yàlla. Waaye nag dafay ndigal, mënuñu ko bañ a jëfee, ndax li ku tedd ki Cheikhul Khadim di wax ci Masaalikul Jinaan ni Dee leen jëf ci ndigal, ndax ndigal sart la ci li tax ñu nangul la. Maanaam may waxe kàddu yi Serigne Mouhamadou Kane mi ma àndal ñu jóge Touba Kane Saate, waaye ci kàddu yi rakkam mu bokk ak moom lépp di Baye Abdou Diaw di borom dëkk bi tey woote. Baye Abdou Diaw di mag ci suñu bàjjen Ndey Diaw mi nga xam ne mooy soxna ci Baye Modou Kane mi ma leen di wax. Ñoo ma yebal ñu ànd ak kilifa bu ñuy wax Serigne Cheikh Mbaye Taysiir. Maanaam di sant cant goo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax li ko sabab mooy ku woote lu baax wàcc nga ci woote bi, waaye am na lu des. Bu la mbooloo mi wuyusee ci wuyusi bu rafet wàcc nañ, waaye am na lu des. La des ci yow nag ba ñu ñëwee mooy nga fexe ba dalal leen dal bu baax, te la war ci kuy dalal gan nga def ko. Loolu mooy la des, boo ko defee wàcc nga. Ñoom la des ci ñoom mooy bu ñu ñëwee ni gan war a mel ñu mel ni, ni gan war a toogee ñu toogee ni, ni gan war a doxee ñu doxee ni. Bu ñu ko defee ñoom wàcc nañ. Kon bu loolu amee ñoom ñëpp wàcc nañu. Kon mu mel ni fii ñu fi daje ñëpp wàcc nañu. Yàlla nañ ci daje ngërëmul suñu borom, yàlla nañ ci daje yërmandeem, yàlla nañ ci daje defaru adduna ak alaxira. Di nuyu nag it xalifa généraux yi ci réew mi yëpp, di leen ñaanal ñu yàgg fi te wér. Ndax damay wax ni diine islam, comme ni ko sëñ Oustaz Gandhi may waxee léegi rek, kenn koo ci tudd rek yóbbaale na ñëpp. Ndax ahlulaay yi ka dégg naa ci benn góor yàlla bu ñuy wax sëñ Xasan Salaam mu ni kenn koo ci tooñ rek nga xam déclaré nga guerre ñoom ñëpp, ndax ñoom benn lañu. Donte kenn ku ne am nga foofee te am nga naan waay, waaye nag kenn ku nekk jàpp li nga jàpp te fonk leneen te bañ a xeebal kenn yëfam. Bu ko defee Baye Abdou Diaw day sant mbooloo mi cant goo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ngir yëf yi ni mu mel kawe na njortam, sedd na xolam guy. Waaye tamit li sabab lii nag, rakkam yi ñuy wax soxna Ndey Jaw dafa ma ko wax léegi ni ma munta bañ a am lu mel nii, ndax way juróom wu góor da ko doon gërëm saa su nekk di ko ñaanal sama kanam, ba mu mel ni sax day tàggali ko sagom, ndax xol sedd gu xolam sedd ci moom. Way juróom wu jigéen noonu nee na ni mu ko taxawoo, loolu du temps bi lu dul may ñu mën koo wax, waaye daal ñaari way juróom yëpp gërëm nañ ko, gërëm ñi mu nekkaloon ñëpp. Kon bu wootee mu mel nii loolu ñoom du leen bett. Mu mel nii it nag cant googee sama bàjjen Ndey Jaw ba tey di rakk ci Baye Abdou mii dafay jëkkee nag di sant moom borom këram di Baye Modou Kane, ndax fii la jóge woon dem Touba Kane Saate, waaye nee na mosuma ñëw fii ni leen soxla naa dara, mosuma ñëw fii jooytu leen dara. Li ko waral mooy sama borom kër fépp fu borom kër bu baax di féete soxna féete na ma fa, dara desul sama diggante moom. Yor na ma yor bu rafet, muñal na ma, taxawu na ma, dimbali na ma ci wet bu nekk, jàppale na ma, jàppale na sama njaboot. Ba nee na tax na ñii mosuñoo xam lu ma naqari wala lu ma ñàkk. Nee na kon bala maa sant kenn dinaa jëkk sant sama borom kër. Waaye nee na di sant magam yi, ndax mag ju mat mag la, ndax mag la joo xam ne féete na ko fu mag di féete rak, féete ko fu baay di féete doom, féete ko fu ndey di féete doom. Kon nee na mi ngi koy sant cant goo xay moom it am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Cant yooyu nag duñ mën a wax lépp, dañ koy tënk. Waaye bu loolu jàllee ñu ñëw ci ndaje mi, li fi tax a daje nit ñi dafa mel ni ak bokk moo ñu fi tax a daje. Mu mel ni nag comme li ñuy wax rek, ñaar rek a ñëw ñoo fi nekk, ñi fi dëkk ak ñi fi dikk. Ñi fi dëkk ak ñi fi dëkk rek ñoo bokk lu ñu bëgg, mooy lu baax rek moo leen tax a jóg. Te lii nag jar naa sant yàlla bu baax. Li tax sama xol sedd ci mooy dañu wax ni am ndaje soo fa demee gis fa ay jigéen ak i gone, na sa xel dal, ndax ñooñu lu mu doon ci lu baax ñoo koy mujje, te it ñoo ca man. Te it dañuy wax ma sa ndaw yi tey ma wax la sa ëllëgu réew. Léegi maa ngi koy wax sëñ Abdoulaye Diaw mii ak sëriñ Mbaye Diaw mi xasida, ni leen sama xel dal na, sama xol sedd na, ndax dëkk boo bëgg a xam ëllëgam na nga xool ay ndawam. Te yéen nii ngeen di doxee, macha allah, dalal na xel ka ni lii fi mag ñi jëmbat yàlla na yeex, waaye bis bu desee seen loxo yi di ngeen ko sàmm. Kon ñu ngi ñaanal dëkk bi ñëpp, suñu borom yàlla na fi dolli xéewal, yàlla na fi dolli sutura, yàlla na fi dolli jàmm. Ku fi ñëw ku nekk yàlla na nga yokk tànk yoo yëkkati ñëw fi, yàlla nay tànk jéggal ci yow, di tànk jéggi siraat, di tànk defaru àdduna ak alaxira. Ñu ngi jéggulu ñëpp, kàddu yi bu amee lu ci dëng suñu matadee, bu amee lu ci baax dañ koy sant yàlla. Ñun kat dañoo mënta wax, waaye mënuñoo bañ a wax lii ndax suñu kilifa ñu yónni. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ba tax na orateur yi am na ñoo xam ne sëy na sax dañ leen a dagg, ku mel ne kaddu Tuubaa gi Baye Mbaye Gaye waroon koo jàllale, dañ koy bàyyi ba beneen jëmi jamono. Waa Njaxate Buya ñu waroon a jàllale seen kaddu, dañ koy bàyyi ba beneen yoon incha allah. Bu defee kaddu gi nga xam ne moom la Touba Gaye teenu maam Cheikh doon wax, kaddu yu am solo yooyu ma ngi ko doon waxee ci turu Serigne Assane Thiam mi nga xam ne moo jiite xale yi famille Thiamène bi yépp.
Ci turam la doon waxee, ndax man mii la ko daan sant, tey ma santaat ko Touba Gaye, te gis ngeen kàddu yu am solo yi mu fi rotal, am na solo lool, macha Allah. Bu ko defee dafa am ay neexal, ay cadeau yoo xam ne ñaar rek la, bariwut, ñu defaroon ko, war koo jox ñi ko yayoo, waaye xam ngeen ne xat na, waaye nag duñ ko andi ba noppi di ko delluwaat. Kon loolu yi ñu xam, ñu bàyyi ko xel bu baax. Bu ko defee ba ci jiitu, dañ koy jox ki ko yayoo, ki ko moom, muy koo xam ne buñ ko tuddee jàpp naa ne ñu bari danañ ko xam, rawatina nag groupe communication bi nga xam ne moo aju ci famille Thiamène, doon premier groupe ci communication di doxal famille Thiamène bi, di ci liggéey liggéey bu am solo. Du sonn, du tàyyi, waxtu wu ne ma ngi ci ngir fexe nu groupe boobu, groupe communication boobu, nan lay gën a doxe, ndax groupe boobu moo yor famille bi. Bu doxee rek, li mu bëgg ci famille bi lépp ñu am, ndax mooy boole, mooy dajale, mooy xamale. Loolu nag lu la koy may war nga ko fonk bu baax a baax a baax a baax. Groupe boobu it groupe rek la bokk ak tur yi, maanaam groupe WhatsApp dëgg la, mën nga ko ko wooyee, waaye loolu rek la bokk ak yeneen groupe yi, bokk ñu leneen, ndax li mu liggéey am solo gi mu am solo muy social bi mu dox. Social da ci def lu am solo. Loolu ñëw xamante bi boole nit ñi, lëkkale leen, da ciy liggéey liggéey bu am solo. Kon buñ ko jàppee ne groupe la rek comme groupe yi, déedéet. Boo yoroon sa billet 500 francs ak sa billet 10 000 francs dugg ci bitig bi, da nga xam ba xam billet billet la rek, déedéet, bokkuñu de. Groupe bi groupe bi communication la bu am solo, nan ko xam te fonk ko, bokk ci te respecté sart yi. Ña ngi ciy woo képp koo xam ne ci surtout Maam Massamba Thiam nga bokk, ak noo mën a sant ak foo mën a dëkk, nga mën a adhéré wu ci groupe boobu, di xam li xew, di yëg tolluwaay. Loolu ñu ngi koy fàttali képp koo xam ne surtout Maam Massamba Thiam nga. Am na ñoo xam ne dañ cee rëy a bokk, maanaam xeeb nan groupe bi ba rëy cee bokk. Loolu nag xeeb sa bopp dong la. Kooku yayoo neexal bi mooy président groupe bi, ñu koy wax Serigne Balla Thiam. Kon bu fekkee ma ngi fi, Serigne Balla ñëwal, Alhaji Moustapha Diaw, président famille Thiamène, jox la sa cadeau ci coono yi ngay daj ci groupe famille Thiamène. Waaye yëmu ci, xam ngeen ne moom historien la, gis ngeen li mu fi wax ci Maam Massamba Thiam. Kon moom yeyoo na sargal, yeyoo na décoré, yeyoo na jaajëfal. Serigne Balla, bismillah. Kajoor Bawal groupe boobu dañoo gis ne mën naa doxal lu bari, mën naa xamale ñu bari. Mu am ci ñoo xam ne it guddi gee tax guddee gi, waaye dañ leen a bëggoon a woo présenté leen mbooloo mi, ndax ñoom it dañoo gis ne ñi gën a taxaw ci groupe bi, ñi ci gën a farlu, ñoom ngay wax. Ka ca jiitu mooy soxna Kiné Kebe, Kébémer. Moom ñëwul, waaye taxawaay bi mu am ci groupe bi yeesu benn taxawaay. Keneen ka mooy mu ñu koy wax Moustapha Thiam Bulkam gi mayuñu ko. Kon dañuy wàcc foofu kàddu yi jox.
Ñu ngi nuyu ñëpp. Amaana nag xañ na kàddu yi nga xam ne moom Aïda Thiam moom la doon waxee, man yooyu kàddu sama fit eggu fa wala sama xam-xam eggu fa, waaye ñu ngi sant ñëpp, di leen nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen baalu àq, di leen mastawu coono yi tamit, macha Allah. Ah, ki nga xam ne moo waral bis bi tey ñu ñëw fi daje fii ci Cin Jaw, wax dëgg Yàlla gis nañ fi mbooloo mu takku mu am solo, te lépp ci famille Mame Massamba Thiam ak képp koo xam ne yaa ngi sosu ci Mame Massamba Thiam. Di ñaan ñépp ñi nga xam ne ñoo sosoo ci Mame Massamba Thiam, Yàlla defal leen gudd fan ak wér ak tawféex. Ñi nga xam ne ñoo dawlu, ñu di leen ñaanal tamit, yal na Yàlla yokk seen leer te taas ñu ci seen barke. Di ñaanal sunu waay jur yi nga xam ne tamit xañ na daan nañ teewe bis bi te ak wér ak man taxul ñu teewe ko tey, ñu ngi leen di ñaanal. Di nuyu sunu papa yi, sunu mag yi, ndax man wax dëgg Yàlla wax sax waruma, ndax sama kilifa fi nekk, kon waruma woon a wax, waaye maa ngi tuub bu baax di jéggalu ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen siyaare tey jéggulu kàddu yi nag, ndax waruma, samay baaye fi ne ak samay nijaay, waaye nag maa ngi nuyu ñëpp. Day lu mënta ñàkk rek, waaye kon duma fi toog di wax. Di nuyu ci turu jigéen ñi Di nuyu sunu nijaay Abdou Diaw, borom dëkk bi, am ci kontaante ak mbégte, ndax bi ñëwee dalal nan ñu, ganale nan ñu, daloo nan ñu. Kon nag ñoo ko ci nuyu, di ko ci siyaare, di ñaan nag teew gën ko teewee ren, yal nañ ko teewaat nagari déwén, ñu yokk te bañ a wàññi ko. Di nuyu ci turu soxna Biti Caam, soxna Aji Jaw coocu laay waxe. Maa ngi siyaare bu baax a baax, di ñaax suñ mbokki jigéen ñi ñu góorgóorluwaat famille Maam Masamba Thiam, ndax kat barigo mbartal la, ku laal mu dem, ku laal mu dem. Kon nag nan teg suñ loxo di soññewaat ci kër Maam Masamba Thiam, ndax ñun danoo bëgg suñuy doom di fa jàng, suñuy sët di fa jàng, ndax dara doxut lu may alxuraan, ndax alxuraan dong moo fi ne tey ak ëllëg. Kon nag ñu ngi ciy soññi suñu doom yi, ci soññi suñ mbooloo mépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm te bàyyi leen ci jàmm. Di jël suñu nuyoo itam di ko teg ci nuyoo suñu kilifa muy sëriñ Yuusufa ak sëriñ Fadilu mi nga xam ne mooy jawrinam. Ma ngi nuyu mbooloo mi mépp te di leen siyaar te di leen ñaanal, di leen xamle nag moom fa ay magam nekkoon ci famille bi rek, nee na moom it foofee rek fa la nekk. Muy suñu soññee dina soññi njaboot gi, kenn du leen ci jiitu, kenn du leen ci man. Fu mu toll itam ma ngi ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala doxal mbir yooyu yëpp. Di leen fàttali itam bisub suñu jàmbaar ja, muy bisub sëriñ Mor Xawa. Nee na na ko magam ya daan defee rek, buñ ci Yàlla yóbboog jàmm noonee la ko fas yéenee defe, muy bu ñu Kazu Rajabee ba bis bi dellu si. Nee na nag ma ngi koy yëgal mbooloo mi mépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, di ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala mu yóbbu nu ci ak jàmm ak fekkin wu rafet. Kon dañuy santaat suñu borom ci may gi mu ñu may ñu fekkewaat, ndax dañoo fekke woon daaw, ñaan ko mu may ñu ñu fekke ren, mu mayaat ñu ñu fekke ko. Kon ñu ngi koy sant te di ko ñaanaat mu mayaat ñu ñu fekke ko ay at yu baree baree bari. Mu mel ne commission culturelle bi tey taxaw nañ taxawaay bu rafet ci waajal bis bi, muy bisub Maam Masamba Thiam bii, ndax waa Touba jàng nañu 10 kaamil, jàng nañu itam salaatu ala nabi 15 900, jàng nañu itam xasida nooru daaray ni juróom-ñaari yoon. Sëriñ Papa Kan Touba moom it jàng na 100 sindiidi ak 1000 salaatu ala nabi. Waa Ciin Jaw gi nga xam ne ñoo woote, ñoom it ñu wuy si leen, ñoom it wàccee nañ wàccee bu am solo, ndax jàng nañ 20 kaamil ak juróom-ñaar, def salaatu ala nabi 10,004, listixfaar 5000, sikrul illahi 5000. Waa Daarul Muxti ñoom it ci njiital Mohamed Thiam, ñoom it jàng nañu juróom-ñaari kaamil, jàng nañu itam 109 xasida, jàng nañu itam 1000 basmala. Jëwrin ji nga xam ne nag mooy jëwrinu mbooloo mi muy alxaaji Moustapha Diaw Bulkam, ñoom it jàng nañu benn kaamil, jàng 500 xasida ak 33. Waa Caameen kër Sëriñ Mor Awa, ñoom it jàng nañu 20 kaamil, jàng xasida 3000 xasida ak 655. Jàng itam sikkurul illaahi 10,030, basmala 8000, suratul ixlaas 10,002, salaatu ala nabi 10,007. Waa Caameen kër Sëriñ Abibu Caam, ñoom it jàng nañu ñaari kaamil ak 70 xasida ak benn. Waa Daaru Njaay kër Sëriñ Fadilu Njaay, ñoom it jàng nañu 10 kaamil. Waa Tuuba Bogo, moom it jëwriñ Sëriñ Fadilu Jaw, moom it jàng nañu 12 kaamil, jàng itam 300 xasida ak 10.
Ak 30,000 salaatu ala nabi. Sëriñ Baraan Gay Touba moom it jàng na ñetti kaamil, xasida 300, salaatu ala nabi 200. Waa Gàdd Kebe ci njiital moom it suñu baay Baay Mbay Caam, ñoom it jàng nañu ñetti kaamil. Oustaz Taala Caam Njaxat moom it jàng na 33,000 ak 3200 ci salaatu ala nabi. Ñuy ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala mu nangu lépp te jotali ci mag ñi bi xormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon ren li mbooloo mi wàccee ci kaamil mu ngi toll ci 105 kaamil, muy kon loo xam ne ren lay doog a tàmbali. Waaye nag loolee nag dafa war a doon ab soññee ci ñun ñëpp, ndax suñu tuddee Maam Masamba Caam, nga xam ne mën nañoo wax ne fii ci Sénégal fépp fu ñu dégg taalub alxuraan, mën nañoo wax ne moo taal taal boobee wala ka ko taal moom moo ko taal. Kon loolee nag ñun ñi nga xam ne ñooy ay sët, rawatina ndaw ñi, war nañ cee gën a góorgóorlu bu baax, fexe ba lii ñu def ñu bañ koo naw, waaye it ñu bañ koo xeeb. Fexe ba buñ ci fekkee teg jàmm ay junni junni kaamil war nañ koo dégg ci waa kër Maam Masamba Caam fu ñu toog di fa daje. Kon nag loolu lépp yomb na suñu borom bi subhaanahu wa taala, te yàlla na ko suñu borom bi subhaanahu wa taala barkeel, jotale ko ci Maam Masamba Caam ak lépp loo xam ne aju na ci moom te nekk barzaq ak bépp jullit, waaye def ko aw yiwit, sotti ko ci njaboot gi nga xam ne ñoo ko fi desandil, di ko ñaanal bi xormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Xam naa su ko defee rek ñu jël ab nuyoo sos ko ci mboolem nuyoo yi nga xam ne moo fi jot a jaar ngir njëkkante ak waxtu wi, ndax yitt la wala waroon na ñu jël ab nuyoo bu tedd jagleel ko mbokk yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi di suñu lépp, waaye rawatina liggéey bu am solo bi nga xam ne képp koo xam ne gis nga ko di nga gën a bàyyiwaate xel dëkk bi ci ndaje moo xam ne dage na fi. Waaye kon dañuy taxañ lépp rek sos ko ci mboolem nuyoo yi nga xam ne ñoo fi jot a jaar. Su ko defee dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moo ñu tax a dajale, di wax nag ci kaddu Sëriñ Touba Thiam mi nga xam ne moo nekk secrétaire général Darou Mouhty, ñu nekk accès ci moom, mu sant ñu liggéey bi nga xam ne saa su nekk suñ ci tolloo ñu leeralal ko ko, ndax nee na dafay wax ni day bëgg mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci mboolem famille bi ak fuñ fi mën a nekk di yëkkati seeni alal di ko joxe ak fan la mën a jógee ak fan la jaar, ñu xam loolu fan la jóge ak fan la jaar ak nu mu toll ak lu ko des.
mu doon la teewlu nañ delloo teewlu
Kon ndax donte suñu borom subhanahu wa taala moom rek moo mën a leeral te doomu aadama matut, waaye nag ñu jéem a jaar rek ci li nga xam ne mooy jëfi doomu aadama. Kon bu ko defee dañuy tàmbalee rek ci li nga xam ne mooy édition 2025 le 28 douzième mois décembre tey ci Thiine Diaw. Premier versement bi nga xam ne moom lañ njëkk a noté muy Touba, ñu ngi indi góor 90 personnes, indi jigéen 100 personnes. Mooy góor 80 la ñu indi, 90 la ñu indi ci ay góor, waaye ñu indi 100 nit ci ay jigéen. Ñu dugal ci kees gi nag, kees gi nag bi ñu ko waxee mooy 3500 yi nga xam ne moom lañu wax ni góor gu nekk moom lay dugal ci biir kees gi. Bu fekkente jigéen a 500 lañ ko laaj ci kees gi nga xam ne moo dajale suñu caameen. Kon loolu buñ boolee 100 personnes yi nga xam ne mooy jigéen ñi ak 90 góor yi day toll 565 000, di 113,000. Kon mooy loolu li nga xam ne mooy versement Touba. Ñu ñëw ci deuxième bi di Daaru Muxti, ñi ngi indi 63 góor, indi 84 jigéen, toll ci 43 500, 430 500, 86,600. Kon mooy li nga xam ne moom la Daaru Muxti indi. La ko topp di troisième di Gàdd Kebe, ñi ngi indi 54 góor, indi jigéen 60, juróom benn fukk ci ay jigéen. Ñu dugal ci kees gi lu toll ci 339 000, di 6,700. Bu fekkante Italie, ñi ngi toll ci lim bi 66 personnes ci ñi nga xam ne ñoo teg. Italie nag saa su nekk buñ ñëwee dañ ciy taxaw, ndax ñoom ku ne xam ne ni dañuy dagale li ñuy teg muy 10 euros yi ñuy laaj. Buñ ko dagalee ba pare dañ leen di verser ku ci nekk comme ni nga xam ne noonu la Sénégal yi versé seen teg. La ca des nag mooy dolli ci li nga xam ne mooy caisse sociale. Kon li ñuy dugal ci kees gi moo toll ci 231 000, di 46,200. La nga xam ne moo des dem social toll ci 43,207. Kon ñoom li ñu dajaloon lépp ci xaalis day toll ci 441 070. Ñu dal ci cinquième di Thiamène Sanc, Thiamène Sëñ Mor Awa. Ñoom kon dañoo indi 17 góor, 17 góor, indi 11 jigéen, ñu indi ci 87 000 ci xaalis.
Muy 17,400, muy caameen sëñ Mor Awa. Ga ca topp di caameen bu sëñ Abibu, ñoom dañoo indi juróom-ñetti góor, indi 12 jigéen, toll ci xaalis 11,600, muy 58 000 francs. La ka tege muy Burkam ak Tawfeex, ñoom dañoo indi li nga xam ne mooy 28 góor, di 28 góor, waaye ñu indi it li nga xam ne mooy jigéen 18, mu toll ci kon li nga xam ne mooy 21 jigéen. Kon la ñu indi, mu toll ci 150 500, di 30,100 dërëm. Kon mooy li nga xam ne mooy Burkam ak Tawfeex. Li nga xam ne mooy Touba Bogo, ñoom dañoo indi 17 góor, 17 góor, jigéen ñoo indi 18 personnes, mu toll ci 104 500, di 20,900. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy Touba Boge. Bu ñu ñëwee ci Tivaouane, ñoom dañoo indi 6 personnes, indi li nga xam ne mooy 12 ci jigéen ñi, mu nekk 51 000, 10,200. Kon mooy li nga xam ne mooy Tivaouane. Suñ ñëwee ci Njaxate Buyo, ñoom dañoo indi 17 ci góor, indi 20 ci jigéen. Buñ xoolee seen versement day toll ci 109 500, 20,900. Bu ñu ñëwee ci Kébémer, ñoom dañoo indi 10 ci góor, indi 12 ci ay jigéen, ñu tolloo ci xaalis 65 000, 10,003. Kon defe naa loolu mooy versement yi nga xam ne ñoo gën a daje. Bu ñu nee Gàdd Kebe nag, yim ëmb mi ngi ci biir yëpp. Kon ñoom li ñi nga xam ne moom la Gàdd Kebe ëmb ñu ngi ci biir yëpp, muy Ciin Jaw ak Masara ak yeneen yi nga xam ne moo aju ci biir Gàdd Kebe, muy section boobu. Kon bu ñu xoolee li nga xam ne moom lañ dajale lépp ci xaalis, dañuy jox kon li nga xam ne mooy totalu somme bi 2 191 000, di 2 million ak 30,800. Kon loolu mooy li nga xam ne ren participation bi noonu la toll, 2 191 000. Li nga xam ne mooy personnes yi ñoo ñëw ci ay góor toll na ci 376, 376 personnes. Bu dee jigéen ñi 350 personnes. Bu ñu boolee personnes yëpp day nekk kon 726. Day mel ne kon personnes yi nga xam ne moo ñëwoon daaw ba léegi moo ñëwaat ren, benn ëppantuñ ko. 726 la woon daaw, ren 726 la waat. Loolu nag di lu yéeme. Léegi 2 191 000 yooyu nag mooy total dépôt li nga xam ne moom lañ dajale lépp ci xaalis. Waaye nag xam nañ ni du ñàkk ay financement ak dépense, ndax dépense bi nga xam ne moom la ñuy génne chaque année, muy képp koo xam ne moom la ñuy jox muy ndaje mi, dafa toll ci 1 million. La ko dooleekuwaat mooy lu jëm ci wàllu communication yi nga xam ne doon nañu ko def, mu jëm ci liñ jëm yëgle ci rajo beeg ak ci site yi. Loolu mi ngi toll ci 1 million 93, mi ngi toll ci 1 million 97 mille ci 197 500, 1 million 97 500, 1 million 97 500 ci la toll, muy dépense bi lépp. Waaw, 1 million 97 500, muy 1 million ak 10,900. Léegi suñ ko moyee nag ci 2 millions yi nga xam ne moom lañ deseloon, moom lañ dagaloon xaalis, muy 2 290 000 yi. Kon léegi day war a nekk li nga xam ne mooy fonds de 15 bi 3 489 000, 3 489 000. Daaw ñu dajaloon xaalis la fa nekkoon ci fonds de 15 2 395 500, ñu boolee ko 1 million 93 500. Kon nga xam ne 3 millions 84, 3 millions 400, 3 millions 489 mille, 3 millions ak 90,100. Kon mooy fonds de 15 bu année 2025, 3 millions 489 mille mooy fonds de 15 bu année 2025 bi. Ndax biñ dajalee 2 millions 91 mille, ñu mooy ci dépense 1 million 97 mille 500, day des 1 million 93 mille 500. 1 million 93 mille 500 plus 2 millions 395 500, muy des 3 millions 489 mille. Kon loolu mooy fonds de 15 bi nga xam ne kuy dem nga yóbbaale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Ku dëkk Touba ku ne boo demee bu yéeg ci woto yi, ñun ñëpp nañ taxaw ci suuf. Mboolem ku dëkk Touba boo demee bu yéeg ci oto yi, tàllal leen teew xel yi. Ku dëkk Touba seen xol ci ne boo demee bu yéeg ci oto yi, nañ maase taxaw ci suuf, ndax oto fu mu fees na rek bëgg a départ, ñëpp nañ maase taxaw na ko ñëpp dégg.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله
Waaw, ku dem rek na nga taxaw.
استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.